Internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Xew-xew bu doy waar xew fii ci Joal Fadiouth, dal ci famille Diokh. Tey nag ñu ciy dalal suñu grand bi di grand Ibou. Grand, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum mbokk Joal Fadiouth, mbokk internet Étoile Jamono. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur, sant leen, sant leen di gërëm. Di leen di xamal tiis ak métit bi nga xamante ni moom moo dal ci famille Ndong ak famille Diokh ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir commune Joal Fadiouth ak li ko wër, ak waa Cap Skirring. Ñu ngi leen di masaw li nga xam ne mooy coono bu métti mi, surtout waa Cap Skirring ak ki nga xam ne mooy borom gaal gi nekk Matar Ndak. Ay doomam ñoom ñoo yóbbu woon gaal gi, mais Yàlla def bi ñu toogee ba démb, Baba Jibi bi mu nekk papu xale yi te nga xam ne moom moo fi nekk ak ñoom. Yàlla dimbali tamit mu nekk doomu as nekk fi dafa campagne, mais moom mention spéciale ci moom. Taxawoon na njaboot gi taxawaay bu rafet. Du moom du su nga xamee su may suma rakk bi fii sëy, taxaw na taxaw bu rafet. Su ma jëlee kàddu tamit, ci kàddu famille bi la, ci kàddu ki nga xam ne mooy suñu ñi ma ilif yëpp. Ci laa jëlee kàddu, mais du suma coobare bopp. Di leen di xamal rek li métit bi dal suñu kaw nekk métit boo xamante ni métti na lool ba ci kanamu Yàlla. Ndax ay xale yu ndaw lañu.
Ay ñoom accident gaal la, mooy gaal gi ñuy dégg Joal.
Waaw, gaal gi gaal la, gaalu marée la woon, marée 15 jours.
Ñaata nit ñoo ci?
Ñi ngi nekkoon nombre de 22 personnes.
22 personnes.
Mais 18 yi ñoo feeñ, kat yi ñoom ñoo des, te ñi ngi leen di seet mais gisaguñ leen. Mais 18 yi actuellement, président quai de pêche bi Elinkine xamal nañu ne 18 yi toppatoo nañ leen bi ñu feeñee démb, ndax barki démb ay 22 heures, astafurlah, ay 2 heures du matin la gaal gi suux, d'après information yi jot. Mais bi mu suuxee tamit, dem nañu ñoom ba bi ñu leen di gis mi ngi def ay 10 heures et demi. Bi ñu leen gisee tamit, ñu yóbbu leen, héberger leen ci benn hôtel. Franchement toppatoo leen ci lekk, ci naan, ci lépp ak seen santé. Ba ñoom ñëpp kat 18 yi mucc nañu. Mais actuellement jël nañ leen ba dugal nañ leen ci bus ba ñu ngi noonu di départ di jógee Elinkine di ñëw Joal. Di lay xamal ne tamit quatre personnes yu des depuis ba léegi ñu ngi seen recherche. Mais ci recherche tamit ñoom dem nañu ba problème essence taxaw na. Problème essence bi taxaw tamit, ñoom dem nañu ba ci biir, dañoo mujj jël ay gaalu joow dem ci biir île yi di joow di xool. Ba léegi nii rek ñu ngi xamal ne ñu ngi dugg ci gaal yi nga xamante ñoom ñooy teer te am essence, ñu xool nu ñuy def ba kolo kolo essence mun leen a dem seeti ji ak vedette bi nga xamante mooy vedette du service de pêche bi nekk foofu. Ndax dafa am benn île boo xamante ni am nañ yaakaar ne peut-être ñu fekk leen fa. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ba loolu antoog jàmm, mu sotteeg jàmm. Départ nañu pour ñoom pour ñu dem foofu, te def naa ne comme ni mu la ko waxee noonu, noonu la amee.
Accident bi ñu bëri di wax ni bateau moo leen yéeg, ñu koy dégg partout ci presse bi, benn bateau dafa mbëkk benn gaal. Est-ce que noonu la demee?
Déedéet, demeewut noonu. Ndax ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye bu yóbboon gaal, xamal nañu ne kaama ci banc bi moom la ñu dal. Biñ ci dalee tamit ngeen ne gaal gi ñetti damm-damm la damm. Moom moo waral loolu am. Ba mu amee tamit xamal nañu ne moom jël nañu ñoom seen motuwaay ba gilet yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal yi jox nañ ko mool yi fa nekkoon. Ba ñeenti xale yi nga xam ne ñoom ñoo des, jëloon nañu gilet ñu solal leen ko, jël ay bidon jox leen ko pour ñu téye ko ba ñoom ñoo leen yóbbu yóbbu ba ñu seen île bi. Ci lañ leen xamal ne île bi mi ngi nële. Ci lañ leen xamal ne Baye Ndiaye bàyyi ñu dem, mun nañoo teeral suñu bopp. Bon, loolu moom am nañ ci njort bu rafet, Yàlla nañ ko Yàlla motali. Ñun ñëpp ñuy ñaan di dëkk tamit di sàkku ñaan ci ñëpp. Yàlla na ne Yàlla nit Yàlla feeñal leen boppam.
Xale bii nga ma war nii ci la bokk.
Waa, xale bii ma la woon nii, Maam Duudu. Maam Duudu Ndong. Dëgg la naam, ñi ngi ko tuddee sama pap, mais nag nekk na xale bu am yar, bu am teggin, bu bëgg tamit ay waajuram, bu bëgg maamam. Moo tax maam bi dëpp boobu ba léegi dafa def comme lu jaxasoo. Mais nag mënut a ñàkk. Waaw, jaam pexe, mais Yàlla ak dogalam. Mais lépp nañ ko lekk ci, nañ ko wekk ci loxo Yàlla suñu borom bi nga xam ne moom la dara tëwul. Waaw, ñu wekk ko ci, di gërëm tamit papam bi te nga xam ne moom moo nekk ni suma wet. Ci éducation xale yi ak ci lépp taxaw na ci.
Dëgg la.
Ba tey gaal gi mu dugg ni moo ko ci dugal. Bon, muy baaba ji bi, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Dëgg la naam, am na mag Moustapha nekku fi, mi ngi ci beneen kër ga. Mais nag moom moo fi nekk ak ñoom. Bon, dañ koy gërëm di ko sant. Yaayam tamit moom kenn la.
Yaayam a ngi fi.
Mi ngi fi, moom moo toog ni. Kii tamit suñu mag la. Suñu sœur la, suñu mag la ñun ñëpp. Mais nag suma frère yi ak suma nijaay ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. Mais bu ñu jëlee kàddu jox ma, damay ñaan Yàlla rek Yàlla jubal lépp ba lépp rafet. Mais lépp lu ñu ciy jublu tamit muy lu rafet. Mais nag mënuñoo waxte inspecteur bi nekk Elinkine, gërëmuñ ko, sant ko, muy Ismaïla.
Ismaïla.
Waaw, ku ñoom moom ak Abdou. Abdou Keita ak Séni. Dëgg dëgg taxaw nañu taxawaay bu rafet.
Taxawaay bu rafet.
Taxawaay nañu taxawaay boo xamante ni mënuñu leen fay te dootuma leen fàtte ilaa yawmi diin.
Mais yàlla na Yàlla di def jàmm. Incha Allah, li ci kanam raw li bët. Bu Yàlla defee tawfiix ak lépp. Lii xame bi ci lii la tàmbalee, mais ñaanuma Yàlla mu jeexee ci lii. Ndax taxawaay nañ ci taxawaay bi boo xamante ni tey wane nañu ne tey fépp fu ministre bi war a nekk, ñoom nekk nañ fa.
Nekk nañ fa.
Feesal nañ seen place ba mot.
Mais actuellement daal ñoom jafe-jafe essence moo leen téye.
Mooy seen problème.
Ba fi mu ne ñu ngi tëmbal ay gaal di joow.
Ñu ngi tëmbal ay gaal di joow depuis ba léegi. Ci guddi gi ba léegi ñuy tëmbal ay gaal di joow. Ba léegi nii lañ ne xaaral ñu jël, ñu xool beneen système, ñu mun a jël vedette bi comme moo gën a gaaw. Ñu jéem a ut essence ci gaal yi teer, ñu jënd ko pour mun a dem seeti leen ci yenn îles yi. Bon, ñooñu moom mention spéciale, dañ leen di ñaanal Yàlla, yàlla na ne Yàlla fay, amuñu seen fay. Ci turu famille bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Étoile Jamono ci kanam. Jërëjëf, naam ñu ngi ci métit, mais gis nañu yëg-yëg bi buy naq buy neex, yéen a ngi ci wetu doomu aadama yi. Buy naqari tamit yéen ngi ci wetu doomu aadama. Lépp lu leen demoon yéen ngi koy leeral, lépp loo xam ne ni tamit nekk loo xam ne nit gisul woon la, nit ñi ngi koy gis, ñi ngi koy dégg à travers Étoile Jamono. Bon, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant jili. Mention spéciale Étoile Jamono ci kaw ci kanam, yàlla na Yàlla def moom.
Jërëjëf grand Ibou. Kon nag yéen mbokk internet yi ñu ma doon seetaan, ñiy dégg ni bateau moo leen yëg, ñu xam ne accident bi ci banc la gaal gi jaar, daal di xar ñetti yoon. Ñaata ñoo feeñ? 18, yeneen kaat yi des ñu ngi leen di wër. Yàlla na Yàlla niit leen ba ñu dellusiwaat ci seeni wetu waajur. Xam naa dañ leen di topp rek jëlaat famille bi ak.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Kilifa gi, lii dal seen kaw, noonu ñu ko mën a expliquer?
Waaw, li dal sunu kaw moom ndogalu Yàlla la rek bu agsi. Waaw, métti na torop, waaye ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu yéen tam bu baax, ndax yéen a ngi def li ngeen man. Waaw, ak di gërëm ñële tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen téye fële na le di leen toppatoo, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaw, Yàlla nag moom jaam bi mu bëgg rek lay teg ndogal.
Dëgg la.
Waaw, ñu nangu ko rek, delloo ko si loxoy Yàlla. Te am nañ yaakaar bu baax si ñoom.
Accident bi yan heure la?
Ah, si ñoom si nin waxee de ay 2 heures du matin la leen dal.
2 heures du matin.
Waaw.
Mooy gaal gi.
Waaw, gaal gi ñoom dañoo dal si banc la ñu wax. Léegi bu ñu dalee si banc, après léegi ñu fanaan si ndox mi. Waaw.
Ba bët
Si waaw, si liñ ma expliqué, waaw. Ñu fanaan si ndox mi ba bët set. Léegi ay booru 10 heures yooyu si la booy seen nee nañ île. Après si lañ ne xaaral ñu jéem a dem si île bi. Booy yi ñu àndal, ñaar ñi leen jiite woon ne leen ñoom mënuñoo àgg si île bi. Léegi booy yi jiitu ñoom tamit dem, mais sol nañ ay gilet nee nañ, ak téye ay bidon. Waaw, léegi waaw, booy yi ñu gisagul quoi.
Moom ñoom ñooñu lañ gisagul ba léegi.
Waaw, booy yi leen jiitaloon ñoom soluñ gilet sax, moolu gaal gi ñi nga xamante ni pap doom ki nga xamante ni papa moom gaal gi. Ñoom ñaari booy yi, ñaari mag ñi jiitaloon booy yëpp, seen papa moom gaal gi, ñoom ñoo bokk baay, waaw. Waaw, ñoom ñoo jiitaloon booy yi. Booy yi biñ ne dañuy dem si, mën nañoo yóbbu seen bopp si île bi. Ñoom ñaari mag ñi ñoom mënuñoo continuer.
Mënuñoo.
Ndax boobu dañoo sonn, soluñu gilet, soluñu dara.
Ndeysaan. Ñaar ñooñu lañ gisul wala booy yi lañ gisul?
Booy yi lañ gisul, ñaar ñooñu après gaal da leen for. Après bi leen gaal foree, ñoom ñu ne leen am na ñu ñu àndal, si la ñuy wër di for ñëpp ba mu jeex, ba mu des si ñeenti booy yi.
Ba mu des ñeenti booy.
Waaw, mais nee na si biir bi ñuy for booy yi, am na beneen nee nañ bu ñu gisanteel. Waaw, bu léegi bi ñu ko laajtee ñu ne gisuñu booy yi, mais am na beneen gaal tamit nee na bu ñu seen seen kanam. Yàlla mën naa def xëy na ñooñu gis nañ leen, am nañ si yaakaar daal.
Yàlla na Yàlla feeñal leen.
Waaw.
Yàlla na Yàlla Amiin.
Lépp daal ñu ngi ko teg si loxoy Yàlla.
Jërëjëf. Kon xam naa comme moom grand Ibou.
Waaw, tey lii yëpp bu ñu ko amee tey, ba mu yegg si ba fii, dañ ciy gërëm Habib Ndiaye.
Habib Ndiaye.
Franchement tey moom moo jox tey, moom moo jox tey numéro bi nga xam ne tey mooy numéro Abdou Keita. Ci laa def noonu ba mun a am numéro Ismaïla, mun a am numéro Séni. Ba lii yëpp tey am tey, dañ ko ciy gërëm di ko sant. Président quai de pêche tamit mu nekk William tamit dañ ko gërëm sant ko, ndax gis nañ taxawaayam te boobu ba léegi tamit ñu ngi déggante ak ñoom, ba moom nee na oo na ñi nga xam ne mooy président quai de pêche bu Elinkine. Bon, loolu tamit dama ko fàtte woon, ndax doomu aadama motul.
Dëgg la.
Mais tamit buñ ko gisee lii tamit te kii ñu li mën na leen Ibou Diokh naka la def ba yegg fii. Te tamit loolu fàtte la. Doomu aadama motul. Mais ñi ngi jéggul tamit ci fàtte boobu ñu fàtte. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Jërëjëf, jërëjëf grand Ibou. Kon nag xam naa da ngeen ñu topp rek ñu jël yaay ji ak réaction bi ak famille bi, ñu ñëwaat ci biir. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow sa doom dafa bokkoon ci gaal gi.
Waa.
Mën nga ñu wax turam?
Maam Duudu.
Maam Diouf.
Maam Duudu, Duudu Ndong.
Maam Duudu.
Waaw.
Moom ñaataat la am?
14 ans.
Ay 14 ans. Mooy xale bi may gis nii.
Waaw, borom photo bi, waaw.
Ñoom seen accident bi mun nga ci indi ay leeral? Da nga toog a toog rek ba ñu woo la ni la sa doom seen gaal def na accident.
Waaw, damaa toog ba ñu wax ma ko.
Muy lu daw yaram. Moment bi moom wax yombul.
Déedéet.
Mën naa xam lan nga gën a bëgg instant bi, lan nga bëgg pour le moment pour nit ñi def ko?
Xanaa ma gis sama doom rek.
Gis sa doom, gis sa doom rek ngay ñaan.
Waaw, ak ñi mu àndal ñëpp ñu gis leen.
Ndeysaan. Depuis boobaak léegi baa yaa ngi lekk wala yaa ngi naan? Depuis boobaak léegi.
Déedéet.
Lekk loo naan loo? Déet waay, ñaanal Yàlla rek, Yàlla baax na.
Waaw, jii di ñoo ngi lay fay.
Abi moom yaakaar naa ni yow xibaar bi yow yaa ñu ko àggee sax, ñun yëguñu ko.
Waaw, Daado sama raq la, sama raq bu baax. Waaw, bi ma wàccee sànq dañ ma ko wax. Waaw, léegi dañuy ñaan rek autorité yi ñu jàpp si, ñu war a ñu xale yi ba ñu gis leen. Loolu rek la ñuy ñaan autorité nañ si jàpp, nañ si ñëpp jàpp. Ku am gaale na si jàpp, ñu war a ñu xale yi ñu ñëw si barke weer bu tedd bi. Xale yi dañoo demoon liggéey rek, liggéey rek. Xale ay jàmbaar lañu, xale yi si koñ bi ay jàmbaar lañu. Yal na leen Yàlla niit si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay ñaanal ñu ñëw si jàmm ak salaam. Ñëpp ñëpp ñaan, ñëpp na ñaan.
Yal na leen Yàlla nit. Ay xale yu am 14 ans, am jom, jàmbaar, nangoo liggéey ba lii dal leen. Dëgg-dëgg ñu ngi ñaan gouvernement Sénégal mu taxaw ci. Ñu nga suuxee côté Elinkine, ñi wax ni bato la nag du bato, ci banc lañ dugg. Yaay booy, lan nga bëgg a jeexalee? Ban kàddu nga bëgg a jeexalee?
Xanaa di ko ñaanal rek mu dellu siwaat ci samay loxo. Ñëpp, képp ku mu àndal, ñoom tamit delluwaat ci seeni loxo yi waajur.
Amiin.
Loolu rek laa leen ñaanal.
Amiin. Mu nekk Étoile Jamono di taxaw saa su ne ci askan wi, waxtu ku ñu oo rek ci 78 628 54 24, di ñaanal Yàlla nag suñu doom yooyu ñuy wër te gisaguñ leen, Yàlla nañ leen gis, indiwaat leen ci seen wetu wayjur, ñu dund bañ di ko nettali ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen di toppalaat Étoile Jamono rek, xool mbokk gi ak ñëpp naka lañ jógee nouvelle bi.